Asalaamaaleykum mbokku àddina, asalaamaaleykum mbokku Sénégal. Ñu ngi nuyu kenn ku ci nekk sa tur ak sa sant. Ñu ngi nuyu xale, mag, ndaw, góor, jigéen. Di nuyu suñu kilifa diine yi ak suñu kilifa aada yi, di sàkk su ñoom ñaan te di leen ñaanal bu baax. Di ñaanal ñi nga xamante ne caabi dafa ñu féete ginnaaw, Yàlla may leen liberté, ñu génn jàmm, nekk seen salaam. Tey nag ki jàkkaarloog yéen mooy Aminata, ñëw ak yéen seen émission Tout Savoir, seen premier numéro Tout Savoir. Ñu nar a waxtaanee li nga xamante ne dafa am importance, mooy nan la jigéen di def ba toppatoo jëkkëram. Tey nag ñu dalal ci Oustaz Mouhamed Ndiaye, fas yéene waxtaan ak moom ci nan la jigéen mën a def ba toppatoo jëkkëram, nan la jigéen mën a def ba téye jëkkëram, nan la jigéen mën a def ba jëkkëram dugal ko biir àjjana. Salaamaaleykum Mouhamed Ndiaye.
Aleykum salaam wa rahmatullah. Soxna Aminata, ñu ngi lay ziar bu baax, di la delloo nuyoo.
Di la nuyu bu baax, di la bàyyi nga présenté wu.
Salaamaaleykum wa rahmatullah. Ñoo ngi nuyu ñëpp, di jiital nuyoo bi ci soxna Amina Samb, di wax ni man la Oustaz Mouhamed Ndiaye. Ki toog nii di wax ak ñun sama mag la. Kon nag daanaka loolu moom macha allah. Kon bu ko defee rek dañuy jëlaat kàddu gi delloo la ko rek, incha allah.
Tey nag dañuy commencé ak yéen ci nan la jigéen mën a def ba toppatoo jëkkëram. Te yaakaar naa ne jigéen war na mën a am mat bu toll ni xam kan mooy jëkkëram, lan la jëkkëram bëgg, lan la jëkkëram bañ, sama jëkkër mooy kan, ki ma nekkal mooy kan la, di xam noo koy dalalee su wàccee, di xam noo koy taajalee mu lekk ak mu naan. War a mën a xamit nan ngay gérer situation ak problème de famille bu amee, nan nga koy annoncé sa jëkkër. Aussi jigéen nan la mën a def ba bëggal jëkkëram mu ci biir néegam. Sëy yu bale neex na, togg neex na, ménage neex na, mais nag dafa am aspect bi nga xamante ne moo dafa intéressant te moo ñu gën a ñor tey. Moo taxoon ñu ne ñu woo suñu Serigne Mouhamed Ndiaye, te xam naa dina ci gën a indi leeral, mooy doom ju baax nan la ñuy def ba jur ko. Ñii ñi ngi naan doom ju baax ca bale ménage la, ñii ñi naan doom ju baax ci digg lal lañ koy juree. Sëñ Mouhamed Ndiaye, dañ lay laaj nan la jigéen mën a def tey ba toppatoo jëkkëram ak xam kan mooy jëkkëram.
Waaw, jigéen ni mu war a def ba toppatoo jëkkëram ak ba xam kan mooy jëkkëram, loolu dafay delluwaat ci Alxuraan rek, parce que Alxuraan daf ni góor man maa ko bind, jigéen tamit man maa ko bind, waaye daraja ji ma jox góor joxuma ko jigéen. Maanaam góor ak jigéen ñoo yem ci jaamu Yàlla, waaye daraja yi góor góor laa ko jox. Yàlla subhaanahu wa taala ni jigéen su bëggee toppatoo jëkkëram, bi ci njëkk mooy mu xam man maay kan, man Yàlla. Su xamee man maay kan rek, dina mën a toppatoo jëkkëram, ndax jëkkër dañuy nawle la, nawle nag dañ koy fonk. Sa jëkkër dañ naan la képp ku ñulug sa jëkkër yàq sa doom. Bu fekkee ne yow jigéen da ngay sëy bëgg a toppatoo sa jëkkër, bi ci njëkk mooy balaa ngaa def dara dee koy tàggu, balaa ngaa wax dee koy tàggu, fooy dem tàggul, loo bëgg a def tàggul. Waaye jigéen joo xamante ne nii moom fonkul jëkkëram, kooku nekkul koo xamante ne ni pere na pour jàppale jëkkëram.
Sëñ Mouhamed, dañ lay laaj yow lan nga xam ci jigéen boo xamante, parce que boo gisee tey suñu société léegi da ngay gis jigéen am jëkkëram nekk ak moom, sa jëkkër bu wàccee doo am jotu toppatoo ko, doo am jotu dalal ko, doo am jotu may ko ndox mu naan. Yaa ngi préféré toog ci télé bi jàkkaarloog série bi nga xamante ne mooy daw, wala bu ñëwee nga def ça va, ça va, jeex na. Te jigéen yaakaar naa ne sa jëkkër war na mën a ñëw nga dalal ko, may ko ndox mu naan ci kaas bu yànji, préparé ko ndox mu sangu, taajal ko aussi mu lekk ci anam yi nga xamante ne nag ñun noonu lañ ko tàmmee, anamu sénégalaise. Teg sa torchon, lal say napp, lal sa bool bu rafet, même boo xiiful aussi nga toog di ko di lekkandoo ak moom, di ko waxtaanal, di ko dalal. Aussi boo amee ne bu nekkee aussi am nga loo xamante ne daf la métti sa biir kër, ndax xam nañ sëyu Sénégal ni muy demee, da ngay dëkk ak sa goro, da ngay dëkk ak ay njëkkee, chaque jour da ngay am ay problème, da ngay des fois sa goro def la lu la métti, sa njëkke def la ko.
Am na ñoo xamante ne dañuy bàyyi ba seen jëkkër toog di añ, ñi ñëw rek balancer problème bi nii: waaw, tey sa yaay nii la ma def, sa njëkk sama sa rakk bi nii, sa nii naa, nga coupé appétit, fekk na muy am yeneen problème ci biti. Lan ngay wax jigéen ñi nga xamante ne noonu la ñuy comporté woo seen jëkkër, ak nan lañ mën a def ci situation yi noonu, yenn anam daal lañ ci mën a jël ba xam ni ngay annoncé sa jëkkër nouvelle bu métti, noo koy dalalee ak yooyu yëpp?
Bi ci njëkk, da nga ni jigéen naka la war a toppatoo jëkkëram bu demee Accueillir ko.
accueillir ko.
Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam dafa wax ci benn xadis ni: law kuntu amiran ahadan an yasjuda li ahadin, nee na la amartu mar'ata an tasjuda li zawjiha. Nee na bu fekkoon ni damay digal kenn benn mbindeef muy sujootal kenn, nee na dinaa sant jigéen mu sujootal borom kër. Sayyidatuna Aïcha daal di wax ni: yéen jigéen ñi, boo leen xamoon àq yi nga xam ni moom moo war ci yéen ci seen jëkkër yi, nee na di ngeen ko def, di ngeen ko matal. Mu ni yéen jigéen ñi, boo leen jëloon seeni tànki jëkkër, bu ñu wàccee poussière beeg yépp, ngeen jël ko di ko fomp seeni lex, nee na doo leen matal sax seen àq yi jëkkër. Kon jëkkër, comme ni ma la ko waxee sànq, dañ koy jaamu, dañ koy jaamu. Yenn saa yi di nga gis jigéen joo xamante bu jëkkëram wàccee, rëy moom mooy tax du ko gàttandu, te loolu dafa am solo. Sa jëkkër wàcc, xamoo fa mu doon liggéey am na fa problème, xamoo lan moo ko arrivé, xamoo lan moo ko mettital. Yaa nga wàcc, sa jëkkër wàcc, nga toog fi nga toog, gàttandu googu nga koy gàttandu, bu ñàkkoon sax, maanaam bu amul woon lu mu la àndaale sax, moom dina fireeku. Waaye sa jëkkër dem uti amul, muy ñëw nga toog fi nga toog, mu ñëw mayo ko ndox. Loolu jigéen ju koy def doo am doom ju baax.
Ak jigéen ñi nga xamante ne da ngay toog, problème bu amee sa si kër gi, sa jëkkër bu ñëwee heure añ wala heure bi nga xamante ne si lay noppalu ko rek, nga këpp ko coow li: def nañ ma lii, def nañ ma laa. Loolu jigéen daal gëm naa ne war na mën a dal dal, wax nànk, def nànk. Problème aussi bu amee ak heure bu ñu koy wax, parce que dafa mel ni problème aussi am na heure boo xamante ne si lañ ko war a mën a wax.
Dañoo wax ni jigéen ju nekk da nga war a xam ni nga gérer sa kër. Yenn saa yi di nga am lu la metti, waaye doo bàyyi ba sa jëkkër ñëw sonn rek nga naan ko mère bi defal na ma lii, mère bi defal na ma lii. Jigéen dañ ni day sëy daal di muñ. Jigéen ji nga xam day muñ, moom luñ ko mënti def, ah, jëkkëram bu ñëwee du ko ko wax. Beneen bi mooy jigéen war nay sàmm secret jëkkëram. Dafa am benn ku jigéen joo xam ne lu jëkkër ji def mu daal koy waxe, lu jëkkër ji def mu daal koy waxe. Nee na benn jour jëkkër ji rëccile rëccile ba mu rëccilee, nee na jabar ji daal di reetaan, mu ne ko: da ngay jaay mën a toj secret rek bii, boo génnee da nga ko wax sa yaay. Ci noonu kersa jàpp ko moom ndaw si, kersa jàpp ko ba mu bàyyi loola. Kon jigéen da ngay xool li nga xamante moom moo jaadu sa diggante.
Ndax tàmm naa nag jigéen buy lal dara bu weex, teel a bale, teel a menace, teel a taal cuuraay, lal sa dara bu weex tàll, xaar sa alaaji ak noo ko mën a xaaree. Des fois nga def say xeetu baax baax, di jéggulu ci kàddu gi sëñ bi, def sa nuisette, maa nga def sa sëru beejo, takk say fer, def sa yu baax, ak noo mën a jommalee sa jëkkër ba boo ko nee jàkk ci bët mu xam ne yow sa jabaram ne na ko jàkk ci bët. Ndax jël sa jëkkër bégal ko, bégal ko ba mu bég, di ko yóbbu ci monde yi kawe, di ko jox plaisir ba muy yuuxu. Sëñ bi, lan lañ ci wax?
Waaw, dañ ni jigéen moom fekk moo ngi bëggeel jëkkëram ci lu dagan, Yàlla du dañ ci moom di ko jégal. Xam nga la mooy bëggal si jëkkër? Mooy lépp loo xamante dagan na rek, maanaam ci biir néegu sëy nga wax, comme ni ngay taalee cuuraay, ni ngay defaree sa néeg, loolu benn bàkkaar nekku ci, benn bàkkaar nekku ci. Parce que Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam daf ni jigéen bi ci gën jigéen joo xamante heure boo ko xoolee taaram rek kontaan loola, heure boo ko xoolee rek mu kontaan loola. Ni jigéen yooyu ñoo ci gën. Xam nga jigéen ju salte bokk na ci sama papa nee na ci leen fa bokkoon na ca jigéen joo xam ne dafa salte. Jigéen da ngay am xet bu neex. Malaayika yi balaa ñu lay nangu sa ñaan, il faut ngay jëfandikoo xet bu neex. Waaye sa jëkkër wàcc, Yow ak sa tilimaay, saxaar beeg keccax ga ngenatu gi, nga ñëw di accueillir sa jëkkër, jaaduwul. Mooy jigéen da ngay sangu ba set, defar li ngay defar, toog xaar sa jëkkër. Bu ñëwee nga waxtaan ak moom, laaj ko lan nga indi tey. Waaw, moo ko pooj daal. Ndax yonent bi sallallahu alayhi wa sallam dani tazawwadul wuluudal wuduuda fa inni mukathirun bikumul umama yawmal qiyama. Takk leen jigéen ñu mën a jur ñi te jonge. Loolu la wax de. Maanaam jigéen day jonge. Jonge nag nekkul sa jëkkër wax la nga tontu ko, déedéet. Jonge mooy lépp loo xamante ne ni dagan na nga koy def ngir bëggal sa jëkkër.
Sëñ Mouhamed, en parlant de moo ko pooj, bu njëkk sëy bu njëkk ak sëy yu léegi du benn. Ndax bu njëkk da nga daan nekk ak sa jëkkër ci néeg, nga am kersa yu bari yoo xamante ne dañ ko doon def. Ndax bu njëkk mag ñi buñu daan sëy duñ taal làmp, dañuy fay làmp, xam nga. Léegi nag affaire dafa avancé. Ndax da ngay nekk sa jëkkër di foo ak moom, bëgg di taal làmp mu lay gis. Ñu bari dañ naan am na sëy yoo xamante ne amul kersa, doom ju baax du sa juddu. Am ñu bari ñoo xamante ne dañ ne sa jëkkër noo mën a def ba bégal ko rek, sa la doom ji di gën a baaxee. Ndax ñenn ñi dañ naan doom ju baax ci digg lal ba la, ñu naan doom ju baax baleeg menace la ak togg, doom ju baax ci digg lal ba la. Bu njëkk nañ ko doon sëyee ak léegi niñ koy sëyee, sëñ Mouhamed, ndaxte léegi affaire yi daal ñu ngi werante ci yu baree bare. Léegi jigéen ñi dañuy sex seen awra jëkkër yi, jigéen ñi seen làmmiñ yi fu nekk lañ koy dugal seen biir pour bëggal seen jëkkër, lépp lu mën a yuuxuloo seen jëkkër dañ koy def. Bu njëkk nag kersa gu bari da cee amoon, léegi kersa gu bari da cee dindee ko. Ñaa ngi ciy waxtaan, ñi naan doom ju baax da ci juddu, ñi naan doom ju baax dina si juddu. Te paraît-il que dañuy wax lépp loo xamante ne jigéen bu ko defee pour bëggal jëkkëram, loolu de l'islam da koo nangu. Lan nga xam ci loolu, sëñ Mouhamed? Ak surtout nag benn phénomène boo xamante ne moom dafa am, muy jigéen boo xamante ne day nekk ak jëkkëram di ko bégal, di seex ay awraam di pour xool, parce que buñ ko defee pour bëgg lu neex sa jëkkër la, pour bëgg lu ko jox plaisir ak bañ mu génn di ko wuti feneen. Lan ngay wax ci loolu?
Waaw, li may wax foofu mooy yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, ku nekk xam na ni moo jur Fatima, moo jur tamit mooy magu Ali. Ba muy yëpp Fatima ak Ali, da leen wax ni bu leen sëy comme ni mbaam di sëyee, bu leen sëy comme ni mbaam di sëyee. Xale yi ndaw yi sax léegi xam nañ façon sëy yëpp, xale yi ndaw yi sax xam nañ ko léegi. Seydina Ali daf ni moom ci gàttal, boo demee benn téere bi naan qaala cheikh, moom daf ni képp koo xamante ni nii da ngay sëy ak sa soxna wala sa borom kër di xool awraam, mu ni bis bu si doom sosoo, doom jooju dina gumba. Yaa ngi dégg? Beneen bi, yonent bi sallallahu alayhi wa sallam moo ni boo leen di jote yéen góor ñi ak seeni soxna na ngeen sangu. Ñenn ñi nag nee nañ loolu dara nekku ci. Ñu ni tere gi ñu koy tere mooy awra jigéen ni ko Yàlla bindee, boo koy xool su yàggee mën nga ko bañ, mën nga ko seexlu. Moo tax ñun la sa awra jabar bu ko laal. Beneen bi, ay seex awraak yu kenn xamul. Boo xoolee léegi kenn mënatu la ñaan mu nangu. Gémmañ gi ñuy ñaanee nga cay dugal loo xamante ne nii dañ la wax ni sax boo ko mënee bañ a xool moo gën.
Ah sëñ bi, xam nga nag yooyu dafa nekk loo xam ne dafa xew.
Waaw, taxal ma ñëw. Waaw.
Xam nga te sa jëkkër sax boo ko defut danaan kii jongewut.
Waaw.
Dem nañ ba ko góor ki moo la koy imposé.
Waaw.
Sama jabar jongewut. Dem nañ ba yenn façon, yenn manière yi boo ko sëyeewut sax dañ naan kii jongewut. Léegi nag bu ñu demee ba ki nga xamante ne moom nga nekkal muy sa borom kër, loolu boo ko defut du ko jàppee jonge. Te dañu wax ne dañ ne seen jabar yi seeni tool lañ, de leen ko bayee nu leen neexee.
Waaw, foofu laa doon ñëw sax. Ya Alxuraan dani nisaaukum xarsun lakum fatu xarsakum anna shi'tum. Anna shi'tum boobu la borom am ñoo xamante ni fa lañ daanoo. Am ni anna shi'tum, maanaam mooy lan? Mooy lépp loo xamante ne nii boo ko defee am ci plaisir dagan na, ba mu des ngay sëy ak sa soxna wala sa jëkkër ci ginnaaw gi. Loolu rek lañ borom xam-xam yi wax.
Waaw, kon dafa mel ni leeral nga lépp, sëñ Mouhamed.
Waaye nag waaye nag waaye nag Waaye nag du ma ni dagan na de, du ma ni dagan na, du ma ni daganul, waaye boo ko mënee ñàkk a def moom moo gën.
Kon dafa mel ni dagan na. Waaw, mais kon léegi lan ngay wax ci le fait que yow boo ko deful sa jëkkër, yow ki nga nekkal boo ko deful mu ne kii jongewut? Ndax góor ñi moom jonge dañ koy waree fu ne, dañuy waree fu nekk jonge.
Waaw, xam nga lislaam boo jàngee usul danaan la am na loo xamante ne dagan na, waaye nañ koy jëfandikoo mooy tax mu xaraam.
Kon mën nañ di fay làmp daal di seex awra.
Moo ah Man de du ma ni nañ kii, waaye li am daal mooy nit da ngay am kersa. Boo gisee Seydina Ousmane, Yàlla rus ko, malaayika yi rus ko, mooy mosul xool awraam, mosul gis awraam. Ñu ni Seydina Omar ak Seydina Ali yëpp suñ daan jote seeni soxna, neen dañuy fay làmp bi di def nii, di def nii ba jot lal bi ba laalante. Lii la de, waaye waxuñu da ngay taal làmp sa kii ngay xool awraam nu mu toll. Xam nga pël ba da ko def, yaa ngi dégg, di dañ kumpa. Xam nga dañ kumpa yenn saa mu yóbbee la yenn yi. Mais mu takk soxna si, nekk te avant muy takk soxna si dafa am gétt nag, jaay lépp ngir takk soxna kese. Ba mu ko takkee, ndaw si ñëw futteeku ci kanamam, mu xool ko, xool ko, ni ko: "Yow lu tuuti nga ñu àndaale, dama saa dolli la, yow yaa tax ma jaay sama nag yëpp lii." Ndaw si ni ko: "Waaw, dëgg la." Mu ne ko: "Waaye dama am bëggoon ñu waxtaan, dama bëggoon su may fori tànk, su may fori tànk ma dem sama yaay dolli ma, ma àndaale la." Mu ne ko: "Waaye nag li fi nekk dama bëgg nga jeexal ko." Nee na pël bi dem ci menuisier bi, da ko: "Defaral ma lal boo xam ne ñaari nit kese ci xaj." Menuisier bi daa daajal ko lalu ñaari nit. Yaa ngi dégg? Mu dem ba ci yàgg, mu ne ko: "Defaral ma lal boo xam ne kenn nit kese ci xaj, kenn nit dong, ñoom ñaar dong." Ñu nekk ci, nekk ci ba am weer. Waa ji ne soxna si: "Comme for tànk jot na, da ngay dem sa yaay." Ndaw si ne ko: "Dafa am lu ma la bëggoon a wax, mooy su ma demee dinaa dolli, sama yaay dina ma dolli ma àndaale." Mu ne ko: "Doy na." Mu ne ko: "Doy na." Foofu dafa am lu ma ci jàngale, mooy li ma tax a jug ci message boobu mooy xool sa awray kii jabar wala sa jëkkër.
Mën nga koo xeeb.
Am na yenn borom xam-xam yi moom dañ ni dara nekku ci, parce que dañ ni jigéen bu jëkkëram deewee mën na ko sang, góor bu jabaram deewee mën na ko sang. Waaye nag def yi ñaaw yi ñu ciy def, ay sex yu kenn xamul, yooyu amul woon ci cosaan. Lislaam tamit waxu ko. Lislaam daal jàngale na ni ngay joteeg sa soxna. Mooy première bi, na nga tudd Yàlla, muslu ci seytaan. Allahumma jannibna seytaan, allahumma jannibna seytaan wa jannibi seytaan ma razaqtana. Ñaan kooku la yonent bi di wax ni képp ku koy wax, seytaane boo ci amee doom, seytaan mënu ci dara. Ba wax na la sax boo sëyee daanu premier round, nee na boo bëggee deuxième, da ngay dem jàppi jàpp bu ndaw, mooy fépp da nga koy raxas benn.
Say awra daal.
Beneen bi, am na ñu naan xadis bu wér la, du xadis bu wér. Ñu ne képp koo xamante ni da ngay jël sa awra di ci def sa loxo, nee na yomal xiyaam loxo bi buy ñëw day ëmb. Ñu nee nañu wérul, waaye daal awra awra la, ay sidit la. Benn ustaas nee na képp dafa wax ni képp koo xamante ni dañuy jël sa awra di ko sex, nee ba waroon a am kàttan 10 ans, 5 ans ngay am kàttan, parce que loolu noonu dafa am lu muy joué. Sidit la, nga jàpp ko di ko bës di ko def lu kenn xamul. Waaw, xew na nag ci jamono. Man yenn saa damay dégg lu nekk, parce que dama sopp fu nekk lay dugg. Yenn saa nga dégg xale boo xam danaan la crème glace.
Waaw, di nga gën a dégg yeneen.
Tàngal tàngal bant. Ah, xew na daal, macha Allah.
Waaw, xew na moom.
Waaye nag anna shi'tum bi daal moo ma ci intéressé. Mooy li araam te ñu jàng ko, mooy sa jabar kenn du sëy ak moom ci ginnaaw. Yi sew sew nag yi bees yii nii, ku ko mën a bàyyi nga bàyyi ko moo gën. Ah, boo ko mënta bàyyi nag, yàgg Yàlla la. Waaw, waaye daal li araam daal yonent bi joxoñ na ko, mooy nga sëy ak sa jëkkër fi ngay demee ginnaaw kër.
Sëñ Mouhamed, leeral nga lépp. Kon soxna yéen, yéen a ko déggandoo. Sëñ Mouhamed wax na leen lépp loo xamante ne jigéen war na ko mën a def pour toppatoo jëkkëram ni mu koy bëgg leen lépp. Fi may terminer ak yow mooy doom ju baax ci digg lal ba wala doom ju baax.
Doom ji judd am 2 at, mu jàpp ko yóbbu ko ci yonent ni ko: "Dama bëgg nga yaral ma ko." Yonent ni ko: "Wees na." Waa ji dem ba amaat beneen doom, mu judd judd rek mu andi ko. Yonent ni ko: "Yar bi wees na." Mu ne ko: "Waa léegi kon nag nu may def?" Mu ni ko: "Avant nga doon takk ngay xool jigéen ju baax, takkal ko sa bopp pour mu doon sa yaayu doom. Doom ju baax ñoo ngi koy tànnee ci ndey ji." Waaye nag léegi nag Am na lu xew, mooy da ngay am jabar ju baax, yow baa ji nga baax, nga am doom, doom ji mel ni ko neex. Loolu moom du ci ndey ji. Te toll nañ foo xamante ni dañuy gis doom mu bon, ñu ni ndey ja la, ndey jaa liggéeyul moo tax mu bon. Déedéet, am na ci ndey yoo xamante ne nii li ñuy daj kenn xamu ko, te Yàlla nattu leen ñu am doom joo xamante ne doom ju baaxul. Bëri na fi kilifa yoo xamante man xam naa ci ñu bari bari am nañ ay doomu tuxkat koo xamante ni day naan, xam naa ci ñu bari Yàlla leen ko nattoo woon. Kon nag doom ju baax dañ koy liggéey. Jigéen day yar, góor day yar. Boo gisee Alxuraan di wax ni jigéen moom mooy développer société, mooy moo war a yar njabootam, ci kër gi la koy njëkkee. Waaw, jigéen kon noonu la war a doxalee, am yar ci boppam, xam ni muy doxalee diggante moom ak jëkkëram. Sa jëkkër kenn du ko gëdd, sa jëkkër kenn du ko gëdd. Rawatina da ngay dem ba am jànq, yaa ngi dégg, sa jëkkër wàcc nga woo sa doom ne ko joxal sa papa ndox mi.
Dëgg la.
Yaa ngi ñàkk barke yow ndey te yëguloo ko. Beneen bi yaa ngi yàq sa doom, parce que yaa ngi ko influence. Moom it bu demee ba am jëkkër ba toll ci noonu lay def. Wala léegi fu ñu toll, yow da ngay doon xale bu ndaw am 25 ans am jëkkër de, sa jëkkër yërëm la, utal la mbindaan. Mbindaan bi mooy fóot sa yére jëkkër, Di taaj.
di taaj.
Am na loo xamante ne ni kenn du ko gis ci say tubayu jëkkër, kenn du ko gis. Sa mbindaan bi da koy
Waaw, mbindaan ñooy fóot caleçon yi, ñooy fóot survêtement yi.
Waaw.
Loolu lañ jël, ku jigéen ki daal day pose ongle, pose we.
Waaw.
Liggéey ñëw di làkki tubaab.
Waaw, léegi nag loolu buñ fa tolloo, doom ju baax naka lay amee? Ah, naka lay amee? Boo xoolee Soxna Jaara, li ko Yàlla sédd moom moo ko liggéey. Mam faa Wade Wele, li mu am moom moo ko liggéey. Jigéen ñi nañ xoolaat seen bopp. Waaw, jigéen nañ xoolaat seen bopp, xam ni ñoom la fi Yàlla teg pour ñu mën a doxal àdduna bi. Jigéen bu jagee lépp jag, su yàqu dee nag jagadee nag lépp jagade. Kon nag nañu xoolaat bu baax, toll nañ ci jamono joo xam ne nag jigéen moo gënoon a cher bu njëkk. Xoolal jigéen fi ko lislaam jëlee, jigéen daawuloon doon, jigéen dañ ko daan rey. Jigéen bu musaana am jëkkër ba jëkkër ja dee, kooku am na ci ñoo xam ne dañuy jël ndaw sa rey. Am nañ ci ñoo xam ne dañ daan gas boole ko moom, am ñoo xam ne dañ ko daan lakk, am ñoo xam ne dañ ko daan tëj, dootul xamatu góor. Lislaam nag ni la léegi kay, sa jëkkër bu deewee am nga droit yow jigéen nga amaat beneen jëkkër. Dañ la tere woon doon, léegi da ngay doon. Dañ la xañoon liberté, léegi am nga liberté. Jigéen nag ba mu ñëwee war a delloo islam njukkal, defu ko, defu ko. Waaw, kon nag moo ngi noonu daal, doy na waar.
Kon nag ñun ñoo ko déggandoo suñu internet yi, dégg nga li sëñ Mouhamed wax, jigéen nay moytu, jigéen nay moytu. Kon nañu moytu lu bari, nañ moytu suñu jànk yi dañuy taajalal suñu borom kër yi añ, nañ moytu di fasal suñu jëkkër yi kanam, nañ moytu lu baree baree bare. Ndax jigéen ku ci nekk, jigéen ku ci nekk war nga mën a oyof, jigéen day oyof ni musóor. Nañuy jàpp suñu jëkkër yi, di leen taajal, di leen accueillir, di leen waxtaanal. Problème bu ñëwee nañuy xam nan lañ koy waxee ak ñoom, di waxtaan ak ñoom. Surtout aussi ñu xam kan mooy suñu jëkkër, maîtriser ko bu baax a baax, ñu nekk suñuy confident, nekk suñuy xarit, nekk suñuy lépp, di fexe di bëggal suñu jëkkër yi, lu leen di neex ñi di ko def, lépp loo xamante ne tere la ñi di ko bàyyi, toppatoo suñu jëkkër yi, di leen bëggal ci biir, di leen bëggal ci biti. Ndax yaakaar naa ne sëñ Mouhamed, jigéen bu ci nekk
Doguma la foofu sax, Sayyidatuna Aïcha.